Bienvenue dans le somptueux cadre de Diwan Décor. Contemplez ce magnifique showroom qui vous fera rêver. Pionnière dans le domaine de l'ameublement au Sénégal, avec ses 20 ans d'expérience, plus connue dans la commercialisation des meubles classiques, Diwan Décor est rentrée dans une nouvelle ère de modernité avec une gamme de meubles contemporains très tendance. Cëm Diwan Décor, bu ñu innové nga xam ne ay ndaanaan a ngi nii. Cey Diwan Décor. Am équipe bu jeune te dynamique, bu ñu la indilee lépp loo xam ne da di salon, nga ne Diwan Décor fii la bët yam. Bu ñu la tegalee sa dressing sur mesure, ah, Diwan Décor. Cëm, macha Allah. Ay yow Diwan Décor, lépp loo xam ne da di ay meubles yoo xam ne moom ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Lépp loo xam ne da di defaral la sa kër sur mesure. Chambre à coucher yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor indi na ko. Table à manger yi ngeen doon rêvé, Diwan Décor. Am service après-vente de qualité. Dugal ci suñu site internet www.diwandécor.sn wala ngeen woo ñu ci 77 827 59 59 wala 77 167 97 74. Diwan Décor daal, sa dëgg-dëgg amul morom.
Dimbali ma ngir Yàlla, ngeen toogee tamit nag.
Eh, restez sage de.
Boo bëggee kër gi seet.
Madame, ça va?
Ba takkoo lu ngay dugg.
Xanaa yëgul li xew. Jàppaleel kii.
Pour lan?
Ma dimbali ko.
Yow yaa ngi joxe sama secret bi.
Maa la jàppalee lii ci raxas bi. Pour parce que kanam nag sonnoon nga.
Karo yu weex, sa yére di xeeñ neex. Ak Harmonia dangay set, sell di feex. Loo sol ñëpp lay xool, booy fóotee Harmonia dafa noppale lool. Teg si du jël sa temps. Ak Harmonia sa kër dafay nes nes. Ak Harmonia.
Jigéen sama, xanaa yaa fi jaar?
Harmonia mi moo fi jaar.
Nga ni ma?
Waaw, Harmonia sa kër day set tey xeeñ lu neex.
Kon daal jaaraama Harmonia, moom mi delloo si jàmm ak harmonie ci sama kër.
Ak Harmonia, sa kër day nes nesi.
Ci njëlbeen, dañu bëggoon a naan kaasu meew Alib dong, meew Alib bu neex seen yaay defar ko ci fajar ba nu gànnaayoo calcium, vitamine ak minéraux, daal di taxaw ànd ak cawarte ngir jëf li leen war. Seen baatu maam daal di leen yebal ngir ñu dajeek Ali Baba, mu daal di leen won seeni may. Alib, le lait quotidien des super-héros. Alib, le goût naturel du lait.
Boo amee sa kër bëgg def say finition, King Paints egsi na. Bu ngeen bëggee peinture bu am qualité, tàmmu leen King Paints. Boo peinturé ba mu rafet, mën nga toog diiru benn at, ñëw raxas say mur, mu mel ni yaa ngi koy door peinturaat. Ak King Paints am nga multitude de choix wu couleur. Rax ci dolli nag, mën nga peinture tey ci ngoon, fanaan ci tey ci guddi. Am na qualité, originalité, pureté ak sûreté. Boo dee distributeur, revendeur wala entrepreneur, laajte leen King Paints, ñu koy gën a woowee peinture King bi. King Paints nag, 100% d'origine anglaise la. King Paints, le roi de la peinture.
Xam tey kan moo moom kër gi? Seynabou, génn sama kër, fase naa la.
Munoo bàyyi heure boo meree di ma toroxal ci digg nit ñi, jàpp sama bagage yi nii di sànni. Lan mooy sa problème? Ay waay. Yow bàyyi.
Génn sama kër, Seynabou.
Ngir Yàlla jëmm Seydina Mouhamed, bàyyil wax ji nga ñëw ñu dugg ci biir rek la lii.
Eh, xam nga lan la? Dama bëgg nga jël lépp li fi moom nga dellu sa kër bàyyi la.
May xoolee man fii lay fii ma ne fii mooy sama.
Waaye damaa lijjanti mbedd mi man, nañ génn.
Ay bébé.
Naan may mbedd.
Ay suturaal ma ngir Yàlla jëm ay waay suturaal ma.
Waaw soxna Seynabou. Salaamaaleykum. Ah, lu xew?
Eh Seynabou, fase naa la. Fase naa la laa wax, dama laa fase ba muy mat ñetti yoon. Génn sama kër nga ne doo génn.
Chaque jour lii la ñu dëkk.
Yow lan la? Bu ma laal sa yoon nekku ci.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu.
Waa ba jibee ngeen doon xamoo lan moo xew nga bëgg ci ñëw dugg.
Ay bébé. Bébé, bàyyi sa yi ngay def.
Sëñ bi, dalal, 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 waaw.
Oustaz, bàyyil kii, tàmm nañ lii ci moom, lii rek la fi nekkee, day xëw rek.
Booy yow, waaw yow.
Yow eh.
Yow booy damay toj sa.
Booy saaga ma lay defaral, yow yaay kan?
Grand, génn ci ngir Yàlla.
Yow kii di jigéen bu baax doo ko jël nga téye ko, may wax ngay nekk fii di wut looy wax.
Bàyyi rek.
Man maa ko def sax.
Xam nga ne yow sa wax ju bëri ji si jigéen ñi lay am.
Baax na jàmbaar, baax na, baax na, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Yow kii est-ce que nit la yéen?
Ma bëgg nga génn sama kër laa fase naa la.
Ay baaxul.
Daw ma fenn, fii sama kër la.
Baax na, baax na.
Fii xoolal sama kër la. Man maay borom kër gi Aïdara Karara, te sama doom na toog ci kër gi. Loolu laa lay xamal, bu génnee kër gi dama lay rendi. Maa ngi xaar ba kenn ci koñ bi ñëw dugg fi di xool muy piliqué. Sama jabar la, maa xam moom, bu ci kenn dugg. Voilà.
Laa ilaha illallah. Muñal rek.
Nii la ñu defee chaque jour.
Ah lii de metti na. Muñal, muñal, jërëjëf. Muñal te góorgóorlu. Ah lii de nattu dëgg la. Muñal, amul solo. Muñal.
Metti na de.
Xalaas.
Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door. Wanoon ma mbëggeel, wax ma waxi góor. Ba tey nobel bi doon saaga ki door. Sama xol jeex na, muñal na la, déggal na la. Yow nga may toroxal fu ne, nit ñi foog ni maa ngi dund lu neex. Waajur yi ne ma
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Muñal, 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 lu baax yombul, bu mettee tey muñal te xam ni dina baax, fi léppay jeex.
Muñ naa ba sonn, doyal naa, damay dem.
Ah mon amour, cette journée à la plage, elle était juste waouh.
Ah ouais?
Bah oui, li ma tax ma bëgg la mon rayon de soleil. Xaw ma loo def sama xol bi de ba sama lay xool sama xol bi day neex. Yow foo mu dugal?
Bah xam nga lu jógee ci xol ci xol lay dem yow tamit.
Ah gars.
Te yow xam nga ne lu la neex lay def ah.
Ouais, t'es trop mignon. Alors, je te propose quelque chose. À trois, nga dàkkee ma. Soo ma jàppee lu la neex def.
Yow yaa bëgg problème yow ma caramel yow tamit ku la bàyyi nga jaar fii naa da ngay daw xanaa gisoo sa bopp léegi su ma la jàppul.
Lu ma neex laaj.
D'accord.
Ça te dit?
On y va. À nos marques.
Je compte, c'est moi qui compte.
Oui, vas-y, compte. Un.
À vos marques. Un, deux.
Eh waaw mais yow xanaa trois ngay
Ah, mais c'est un pari, c'est du pari au même. J'ai gagné. Argaay.
Tricheuse.
Ouais, j'ai gagné. Lu waay waxoon na ca dellu.
Ku sañu te bañ kay sañ a nangu. Allez, qu'est-ce que tu veux?
Alors, anniversaire bu toj laa bëgg sama kër. Ngeen ni ma ay cadeau yu rëy. Or ngalam lu jeg ji bëgg.
Waaw.
Su yëpp ñëwee ba pare. Peut-être nag ma may la mbaxuus.
Mbaxuus. Non, man entier lay jël, du ma jël ay moitié ki mbaxuus de.
Oh oui.
Je prends tout. Mais.
Ma chérie, li jar ko woon yow tamit nag, mais merci quand même.
Ah gan dañ koy teral na rees ak jàmm.
Jërëjëf. Man nag dama fi ñëwoon tey di jéggalu par rapport ak li am démb. Tey ma ko xaw ma lan moo ma dal et du samay habitude sax may yuuxu jigéen, waaye daf ma fekkoon ci ay soucis yu xaw a compliqué, xam moo ma yóbbu ba ma comporté woon noonu. Mais moo taxoon ma ne foog ma ñëw présente la samay excuse, mes pleines excuses.
Man Ousmane démb danga ma jaaxal sax, dóor rek nga ma deful, lu nekk nga créé ko sama kaw. Man dama ne est-ce que Ousmane moo taxaw sama kanam nii? Vraiment nga am attitude boo xamante ni man mosuma la cee gis. Lu ne lu ne je me suis dit mais cet homme là peut-être qu'il est violent. Te da nga war a xam sama situation ni mu mel. Nee naa la maag waa ji 5 ans ñi ngi nekk du 5 jours. Yow yaa ma war a comprendre, nga may ma temps ma wax ak moom, c'est le minimum. Mais démb ni nga réagir neexuma benn yoon.
Dama juum, Man maa juum, nangu naa ne dama juum, mais tamit foog nga comprendre ma. Love moo ma sonal rek.
Love wala fiiraange.
Le souci, c'est quoi? C'est que c'est l'anniversaire de ma fille. Imagine, yéen yéen a bokk même jour d'anniversaire. J'ai de la chance, hein?
Ouais. Ba ci lan? Xale bëccëg lay anniversaire, guddi dafa am borom.
Je sais.
Te si ñi ko moom ci laa bokk.
Oh mais bébé, yow tamit. C'est l'anniversaire de ma fille. Xanaa nag ku la bàyyi nga bëgg a wujjee ak sama doom bu jigéen. On va faire ça le lendemain. Comme ça bu boobaa loo joxoñ ma dagg.
Wax naa ba pare li ma bëgg, chérie, yaay choisir. Tànn ku la gënal.
Mais bébé, yow mënul, mais tu peux pas rivaliser avec ma petite fille. Normalement yaa ma waroon conseiller ne ma grawul bébé, nañ ko def le lendemain.
Pourquoi? Ma bañ. Te yow sax lii preuve d'amour nga ko waroon a jàppe, mais pas que nga may tuutal. Mais nag xoolal, grawul de. Je vais inviter d'autres personnes.
Eh, mais qu'est-ce que tu
Romb ma.
Oh chérie. Bébé, yow tamit. Oh mais chérie, yow tamit pare gu ñu waxtaan sax ngay dem. Ah mais arrête de faire ta capricieuse, s'il te plaît. Oh bébé, yow tamit xaar ma. Reviens, reviens. D'accord, d'accord, d'accord. On va s'entendre. Xaar ma. Waaw, kaay waxtaan, kaay, kaay, kaay.
Yaa ngi may bëgg a wan sa bopp de. Baax na.
Léegi yow fexeel ba taxale love ak fiiraange.
Waaw, d'accord naa sax ak yow ci li nga wax. Mais li ma lay ñaan mooy nga patient ak man. Guddi gi yëpp damay fanaanee di xoole, dama nekk ci pression yu méttee métti, Ousmane.
Parce que xam nga ne pression bi dama koy yokk.
Mu ne?
Soxna laa la bëgg a def. Nga doon madame Fall, coow li jeex.
Ousmane, da ngay caaxaan de.
Yow tamit caaxaan xale moo koy def. Keroog ba ma la gisee laa xam ne yow la. Dama la bëgg takk, coow li jeex, mu jeex tàkk, xam nga. Bu la neexee semaine prochaine nga doon madame Fall.
Ousmane, arrêté yow, bàyyi sa caaxaan yi. Waxtaan bi neex rek nga bëgg a dugal di. Waxuma leneen waay.
Wala da nga bëgg ma jóg def li tubaab yi def?
Déedéet, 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 Ousmane, yow tamit.
Mais jaral nga ma ko.
Kilifa nga, bul def loolu.
Mais jaral nga ma sukk, raam, jooy, def lépp loo xam ne dina tax nga nangu ni li may wax dëgg la.
Nangu naa ko, gëm naa ko, waaye kilifa nga, duma la bàyyi fi ngay sukk.
Ah, jaral nga ma ko de.
Non, yow tamit.
Jaral nga ma ko. Ba tax na daal bëggoon naa la laaj dara. Fanta Sidibé, ndax bëgg ngaa doon sama soxna?
Ah waaw, soxna Seynabou.
Waaw oustaz.
Jërëjëf.
Maa ngi jéggalu de, maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Wallaay nii la ñu dëkkee ci kër gi man ak moom.
Ah, metti na de, metti na de, metti na lool.
Heure bu meree na ma fase naa la. Journée mën na ci toog fase naa la 10 yoon. Nii la ñu dëkkee man ak moom. Mais terewul li muy wax yëpp àggul ci xol bi, ma xam naa ne man la bëgg te man it moom laa bëgg.
Dëgg la.
Wallaay.
Dëgg la. Yow kay la ñuy masawu, xam naa moom war na laa jéggalu, waaye yow la ñuy masawu ba noppi wax la muñal, ndax li ma fekkee fii moom wax dëgg yàlla jigéen ju amuk dal rek moo ko mën a supporter ba àndaat ak boroom këram dugg ci biir. Waaye nag li ma ci jaaxal, li nga ne saa yu meree rek wax ne fase naa la, fase moom du doon loo xam ne ku mu neex rek wax ko, bu la neexee génnaat ci. Xamoo ne jigéen buñ ko fasee ñetti yoon ci kanam mbooloo nii mu ami seede ak sax bu ko amut, dootut mën a nekkati sa borom kër lu dul ne da ngaa am beneen borom kër ba tàqalikoog moom. Fase du lu ñuy caaxaane, soxna Seynabou.
Waaye moom li mu nekkee tayu ko moo tax, franchement. Ah, tayu ko, loolu rek la, dama koy comprendre.
Baax na, xam naa.
Nekkul ànd ak sagoom.
Xam naa tey ak ñàkk tey yëpp ci yem de. Fase daal moom, fase daal lu ñuy foyee. Li ma fekk fii daal bu dee yëko jiitu noonu la demee woon.
Ànd ak sagoom.
Ah.
Yow lan laa wax?
Baax
na. Ngay taxaw fii naan da ngay wax, lan ngay wax? Looy expliquer?
Demal waxtaan ak moom, demal. Demal ngeen waxtaan, demal. Laa ilaaha illallah. Baax na, baax na.
Waaw, kay jigéen ñi mooy fii dasa sa
Ci Yàlla. Man de waarooti naa. Waxu takk lañ may wax nii. Ousmane ñëw fi toog fi di ma wax waxu takk. Man Fanta Sidibé. Li ub na sama bopp de. Waaye tamit man Ousmane li mu wax neex na torop, waaye man Papis nan laa koy def?
Te ñu nekk man ak moom ñëpp. Non, sama ngor mayuma loolu. Baax na, il est cool, il est gentil. Ay de sama yaay li muy wax taaru jigéen sëy la. Te maa ngi jëm mag nag fii ma toog nii. Te ma cee dugg rek. May dégg ñu naan jigéen du bëgg day miin. Xëy na bu ma bokkee ak moom kër naa ko miin, fàtte Papis. Jaaxle naa de. Kenn ma ci doy. Amoo ay do léegi. Léegi ma trouver solution. Takk. Wuy ma jànk kaa am na.
Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Maman chérie.
Eh waay Samba.
Mais mère, na mu naa la.
Maa la raw.
Ah mais yaay, seen porte bi lu tax doo leen ko tëj?
Yow laa doon xaar di. Soto bi laa dégg rek xam ne yaa ngi ñëw. Ma bàyyi la bunt bi.
Mais mère, noo xamee sama bruit moteur oto?
Boo juree doom xam ko.
Naka moom?
Xaritu yaayam.
Ah mais kon loolu yëpp xam nga ko, sama bruit moteur oto bi da nga koy dégg.
Bés boo juree doom xam ko.
Ah, ñaanal ma rek.
Ok, loolay wax bi.
Ñaanal ma.
Yàlla na la Yàlla def ngay bàyyi.
Amin, bu ko Yàlla tuddee rek incha Allah.
Yàlla kay tudd na ko.
Doom moom dina ñëw.
Ah, Yàlla jël fu baax rek.
Yàlla baax na.
Yàlla gaaw na.
Lu jot yomb.
Ci yow la.
Man la de.
Toog bu mu neex la nga ba ma nii.
Liggéey bi rek yaay. Mais Seynabou démb daf ma woo ne ma da nga xawoon a feebar. Ba jàmm, lu xew?
Tension dong ma daloon nag. Waaye léegi ça va léegi. Ça va, alhamdulilah. Loo ci ree?
Non, dara.
Tension bi ngay ree?
C'est que dañu xamante yaay ñun ñaar.
Waaye ku da yàgg nag jaar.
Xam nga yow sa waay la.
Loolu moom na.
Soo ma nee da nga feebar rek, xam naa lan moo la dal, da nga banque rek, ñàkk xaalis rek, mais du lenn.
Ñàkk xaalis? Yi xam nga sama garab faj ma dafa jar nga may moke.
Non, amul problème. Tey moom dama ñëw am lay may xaalis nga dem faju parce que xam naa ni loolu moo lay faj.
Boo gaawee rek moom mu mënal ma dafa kii dafa yàgg lool nag.
Ah, soo ko gaawul jël tamit dama koy denc de.
Waaye indi. Indi. Xamante nañ yow xam nga li may faj.
Ah d'accord, yow xoola comprendre ma rek, amul problème. Xool, bëggoon naa fi ànd ak Amina sax. Non, bàyyil ba après nga xool ko, surprise la. Amina laa bëggoon àndal, mais sànq bi ma koy woo mu ne dafa am ay marchandises yu mu doon récupérer, tey nag amul jot. Mais xam naa suba incha Allah dina fi jaar.
Loolu mis naa ko ci mu événement ci man comme d'habitude rek. Moom sëy bi moom nii la ko def hors du travail, liggéey wàcc, lu mu liggéey jox ko ndeyam ak baayam, yow gisu gisuma mooy moom liggéeyam lu mu la jariñ.
Salaamaaleykum. Yaa booy.
Maaleykum salaam. Bébé, exil maa ngi ci waañ bi.
Waay yaay.
Waa kii du sama nen ne tuuti.
Man la. L'unique, la seule, caatoo caat. Waaw.
Waaw. Yéen su ma yëgoon yokku leen sax, yéen ñaar dong ngeen. Ba pare ku nekk dem bàyyi ma, ma nekk fi wéet, su ma yëgoon yokku leen.
Yaay, xamoo sama sëriñ dafa garaaw. Man maa tax aw ma rakk, man nag ci caat lu may doyee rakk.
Ah.
Waaye yaay bàyyi ma waay.
Su la neexee waaye sa doom dina la ko wax, yow guddal fan rek.
Ba tey.
Guddal fan rek yow.
Yaay, lan nga def ci waañ bi? Ana sa jànk bi?
Dama ko yónni. Xanaa boo yónnee sa jànk rek di nga ko mën a jàppale ci liggéey bi ba keroog muy ñëw. Ah, mu ngi noonu de.
Waaye yaay. Yaay, bëgg nga àdduna ba jaaxal ma. Yaay nga xëy sañse ba màtt géej nii mel ni ku jëm pale. Ay yaay.
Kon damaa sañse nii.
Diggal.
Waaye yow bàyyi ma waay.
Da nga légère daal.
Jigéen day def yëfu jigéen. Nit boo nekkee àdduna da ngay def yëfu waa àdduna.
Dégg naa dëgg.
Ah, mu ngi noonu.
Ay man sama yaay bi la. Ñu ne léeg-léeg ñu door suñu sër ak touchette moom taxaw fële. Waaw. Ah.
Waaye yow nag bokk ci nag ñu ne tuuti.
Waaw yaay.
Def ba mu baax.
Kuy sama yaay. Ay man sama yaay. Mais nag yaay, sama jëkkër bu ma déggaloon, fii la ñuy ñëw sëy si. Nga xam ne damay xëy di la gis, di xam ci looy nekk, di la sama xel di dal.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm. Waaye xam nga ne Omar du nangu loolu. Indi la fii balaa jàkkee mu yóbbu la kër yaayam.
Kër ka?
Kër yaayam.
Seen kër gi di mel ni armée mexicaine. Ba ci yaayam weetul di yaay yow tamit. Yow xoolal yow kese yow cundung ci kër gi, man sama xel du sax dal yow tamit.
Waaye baax na. Fi mu ne soo nekkoon ci kër gi ak sa jëkkër, lu am seen diggante ñu ne goro bala.
Yow Seex, ni nga nar a jàpp sa àddina.
Mais yaay, c'est normal.
Lu ci normal?
Amina ci business yi la nekk, lu muy liggéey xaalis bi yëpp maa koy encaissé, ci sama loxo lay jaar.
Ay dóor la.
Te lépp man maa koy def ci compte d'épargne bi. Xam nga c'est pourquoi? C'est pour construire notre maison. Yaay, loyer dafa metti, yow xam nga li ci nekk.
Ay waaye Seex, kañ ngay nekk nit? Seex, kañ ngay yeewu? Amina ak famille ndayam gi di la dëkk ay duur, nga ne damaa dem ak lijjanti rek, damaa def lijjanti. Yow kañ ngay nekk nit? Seex, Amina sa kaw lay dox ba keroog ngay sàngoo suuf. Seex, looy nelaw lan la? Amina maa denc xaalisam bi, Amina maa nag, Amina jël a jiital la rek nga doo xippi sa bëti xool solo ko robu avocat lu waaye wax nga layal ko. Yow du doom du dara. Xoola seen bu barki démb nga xam te ne moo mujj sëy, doom a ngi daagu ci kër gi, yow du doom du dara.
Mais man yaay, xam nga yow lépp loo ma wax du ma si mën a teg baat. Mais Amina liggéey bi muy liggéey moo tax amul jot. Mais lan moo tax ngay tudd ne yaayam day jël alal di leen jox? Yow lan nga ñàkk? Lan nga soxla? Loo soxla ma jox la ko yaay.
Li ma soxla nga bëgg?
Waaw.
Li ma ñàkk nga jox ma ko.
Soo bëggee ma jox la lépp.
Doom da nga jege ma. Takkal la sa doomu bàjjen jeenee def naa moo gën ci jot na nag. Ay waay Seex, bu tax sama yaakaar. Soo xool kër gi ni mu yem melam bu fi sëy na bu ñëg doom rek ci lay xam ak bànneexu doom ak sa sët. Mais yow dara les mains vides comme ça ne toujours ba kañ? Yow fi la Amina dugal rëy na de, bu la respecté woon ànd ak yow ñëw, waaye xool ko jiitu ma bu subaa ma ñëw sa kër yaay. Nu jàpp liggéeyam bu baax a baax a baax a baax yow.
Man lii moo tax du ma sawar di jaar fii. Xam nga yaa ngi ma naan gëj naa la gis, lii rek a tax du ma jaar ci kër gi.
Ah, da ngaa mer ni?
Non, maa ngi ñëw dem yaay.
Wa
maa yow nekkal ci jàmm te nga tane ci jàmm ak salaam.
Yow mi da yow laa war a ñaanal jàmm ak salaam. Kii ba jàmm yéen ci moom kii damay wa. Ay yéen Amina de par na sama doom ji, man tamit maa ngi bëgg a sàggante. Solo na ko robu avocat plaidel ko boo ne Amina rek jënd mi jóg.
Yow daal chéri, naa lay dégg ci jàmm rek. Waa ana Omar sax?
Mu ngi fi de yaay, mu ngi ci jàmm.
Ah, alhamdulilah.
Mu ngi ci jàmm. Man maa doon génn kay dem defi ay courses pour anniversaire bu bébé, ma ne naa fi jaar xoolaale la. Ba pare xool loo soxla. Lan nga soxla yaay?
Ah, soxla ma dara nag.
Yaay waxal waay, yow da ngay bañ di ma sonal ba nekk fi. Waxal loo soxla.
Billaay soxla ma dara, li ngeen ma yónnee woon ba tey jeexagul.
Kon baax na.
Waaye sa doom ji ngay woyee bébé te mu mun laa boot, loolu rek ma naqari. Pour lan?
Ah, li muy sa wujj moo tax ngay wax loolu ba pare nekku fi. Xam nga yow da nga ko ragal. Nekku fi nga ne da nga koy tendance. Bu ma yeggee léegi dama lay boole te yow xam nga bu ñëwee fi xam nga li mu lay def.
Ay soo ma boolee daf may jox xar bi de naan ma yow soo ma moytuwul man xale bi lu tax mu yàq ma.
Sa wujj la.
Loolu rek
kat li muy wujjee. Bàyyi jàmbu nag, bébé bu tuuti la. Waaw.
Waaw baax na.
Ah Xool ko.
waaw baax na. Baax na, bàyyi ma man.
Waaw wuy ma. Yaay bu ma araftu nag dama la xam, wuy ma rek, déglu ma, déglu ma. Yaay sa armoire.
Déggal.
Ba yaay bu ma yàkkal. Sa armoire mu ngi fees dell ak ay tissu. Yoo ñëwagul ay at nag ak ay sañse yu yaay man xale laa, dama war a sañse te dama am ay xel.
Saay boo ñëwee jël yóbbu.
Yaay bul wax.
Tey tuuti ngay jël.
Nañ dem.
Tuuti ngay jël.
Nañ dem rek, nañ dem.
Doo jël lu bari.
Yaay ji.
Aïda defal nag yow amal yërmande ci man. Aïda, charia waxul lii, j'ai le droit de prendre du plaisir ak sama jabar quand même.
Yow da nga xam lan la islam wax yow. Yow Malick Ndoye sa ixlaas dafa egg. Yow sa faatiya fu mu toll, est-ce que da nga mës a jiite julli ci kër gi?
Eh Aïda, waxal ndànk balaa voisin yi di ñëw.
Malick Ndoye bàyyi sama loxo laa la wax.
Aïda, bu nit ñi ñëwee lan nga leen di wax?
Waaw kay nag ma wax leen ne sama jëkkër daf may sàkk bëgg maa violé ci biir kër gi.
Ii violé ba ci jëkkër ak jabar. Mais man damay. Mais Aïda, Aïda, mais yow c'est quoi ton problème? Yow la moo la jot?
Malick Ndoye, je te le jure, maa ngi la koy waatal billahi, je te jure. Gis nga yow soo ma moytuwul dama lay gaañ yow, dama lay jam nga dee. Et puis xam nga lan la, soo ma bàyyiwul dinaa la porter plainte ah.
Sama jabar porter ma plainte. Le monde va à l'envers. Bu dee lii moo ci des kon àddunaa ngi tukki parce que lii kenn mësu ko gis ba ma juddoo ba tey maa ngi koy soogaa dégg ci yow.
Et puis xam nga lan la, yaa ngi may bëgg a soof Malick Ndoye, bu ma sonal waay yow. Yow ni ma la jéppee soo ko xamoon.
Aïda yow jot na ma lijjanti say mbir.
Na doon léegi laa la wax, lan ngay xaar Malick Ndoye?
Continuer lu ma la wax ngay tontu.
Dimbali ma laa la wax.
Mais lii moom faaw ma lijjanti ko. Tu verras.
Yow dimbali ma laa la wax. Yow dégage de ma vie waay yow. Yow Malick Ndoye yàlla nga xëy dee.
Yow li ma la wax di nga ko def, li ma la wax di nga ko def, li ma la wax di nga ko li may wax ak yow moo tax nga ne fërëx daal di génn.
Ah man fi ma jaar ak Papis yëpp nga bëgg ma def loolu day metti.
Foo jaar ak Papis mooy lan? Li ma la wax di nga ko def, kii di nga sëy ak moom.
Yaay Papis def nañ ñaata at man ak moom, 5 ans ñuy dund man ak moom di dund lu neex nga bëgg koo yàq.
Fanta def leen 10 at takkul, ku takkul kenn du ko xaar.
Kii nii lañ lay may. Fanta, yow xanaa xamoo ne taaru jigéen sëy la.
Papis laa bëgg.
Dégg nga Fanta, jigéen du bëgg day miin. Yow man damaa bëggoon sa baat te ba ma ca duggee dama koo miin. Du ma la dugal mukk ci musiba. Dugg ci sëy bi da nga koy sëy, sëy bii da nga koy sëy.
Yaay, Ousmane 2 mois rek laa ko xam, nga bëgg ma dugg ci, xamoo nu mu mel. Doo ma jàppale sax ma xaar tuuti xool nan la mel.
Kii am na ngor, am na sutura, am na teraanga.
Yaay, Papis mi ngi dajale, wax na ma ko léegi mu matle.
Sëy dajale moo ko yor. Waa kii yorul xelu xale. Sëy bii da nga koy sëy far force, ki matal moom la ñuy may jabar. Man bañu ma Papis, bañu ma ko tey, bañu ma ko suba, bañu ma kenn, waaye parewul. Te xam nga lan la sax, man fan wax ji man mënuma ko. Taxaw fii ñuy jokkar maa jor jokkar leen maa yow du ma ko mën. Sëy bi moom au point au trait da nga koy sëy mu jeex tàkk, wax ji jeex. Du ma sa morom, dégg nga li ma la wax.
Amina, lu xewati?
Lii la olof di naan, ku la xam rek rey ko. À ton avis, comme d'habitude, sama goro yi sonal nañ ma torop. Instant bi dama nar a amee goitre, sama diggu xol bi lañ toog.
Masa copine, li moo tax de man de balaa may dugg ci sëy dinaa casting ay ati at. Maa xam ni ma def de.
Looy casting? Boo castingee tamit goro yi kenn mënu leen casting. Seynabou ak yaayam sama diggu xol bi lañ toog. Fi mu toll nii, xam nga lan moo leen di déranger? Le fait que ma toxu man ak sama jëkkër.
Mais nag Cheikh moo war a jël ay responsabilités am nag, yemale leen ñu yem seen place, wala man ma wax ak Seynabou.
Ay waay, s'il te plaît, bul def loolu, bàyyil mu sedd rek. Man damaa foogoon ne sax suñu toxoo dina xaw a tane, mais dara amul, dara lu changé.
Gis nga, Cheikh doful gina sàddu ko, dañu waxante dëgg. Doomu jàmbur nga, moo la war a sàmm, aar la. Ma def na woon sëy bi bànneex bee ci war a ëpp. Ah, man de balaa ma si dugg dinaa xoolaat bu baax, wala fii laay lamb. Man moom xam naa ne fii laay lamb moom.
Lamb mel ni dangaa gisagul ku jàmb sa di tax rek. Lu leer laa lay wax. Waykat bi li muy wax am na de.
Oui, man poto poto yi.
Ah, nu ñuy def?
Yow li nga wax nii léegi ba du ko ñama xam.
Ah, la dégg xam nga déggoo olof nag, la mu saf kaka ma ca ko xam.
Ah, loolu la wax.
Loolu la olof.
Ni nga nobaatee yow. Non Amina, di nga ma ree.
Dañoo war a bàyyi ñu sëy sëy bi, mais bàyyi wuñ ñu.
Mais tamit tàngaay bi tamit gis nga te man maa ngi ut.
Mon bébé.
Ci mbedd lañ nekk, s'il te plaît, yow tamit xanaa gisoo nit ñi.
Ok.
Xoolal, avec amour laa ko defee.
Merci. Sinon.
Ça va.
Ça va très bien. Mais fan nga nekkoon? Xaar naa la ba sonn.
Sama yaay laa nekkoon di baax pour mën a génn, parce que génn bi yombul, daf may tere génn.
Tax lan moo xew?
Dara, nee na dëkk bi temps yi insécurité beeg yooyu, xam nga moo tax rek.
Mais attends, dafa am ku lay menacé? Non, non, dis-moi, bu fekkee dafa am ku lay menacé, wax ma ko, ma lijjanti ko vite fait.
Non, non, kenn menacé wu ma.
Waxal, bu tiit.
Papis, kenn menacé wu ma, mais c'est plus compliqué que tout ça là. Sama benn cousin moo ñëw suñu kër ne def ma bëgg jabar.
Poisson d'avril. Yaakaar mun nga ma nax. Moom mënoo ma nax, mais nag café mu loolu. Je te dis hein, franchement, café mu loolu. Sama diggante ak yow, bëgguma nga ciy xajal ay affaire de mbalak yooyu noonu, parce que dama laa bëgg, je t'aime.
Oh, Soda, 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 teel na de.
Mag sama.
Teel na de, Soda.
Ay waay, santal Yàlla, àdduna bi am nañu bëggoon am rakk te amuñu ko.
Lanati la, lan nga may fajaru heure bi?
Aw ma droit seet si sama mag.
Ah, teel na de. Fajar bi nga ñëw sama kër nii, lanati la, lu xew?
Malick, est-ce que doo muñ? Yaa nàmp jox ma ma nàmpati. War naa laa seet.
Loolu lekk ma jaaxal. Loolu lekk ma ci jaaxal.
Waa na jeeg bi?
Génn na.
Dimanche gii fu mu jëm?
Soda, bàyyi lu ne rek nga dugal ci sa làmmiñ. Soda, Soda, xale dafay régler.
Man dama laa bëgg yërëm la, wante yërëmoo sa bopp. Yow dimanche yi jéeg bu baax bu nekk mi ngi toog ci këram, gérer jëkkëram. Waaye nag yow nag sëy bi yaa koy sëy.
Buñ la fekkul ngay tànga reer, yaa ngi bàcc ay nàpp. Te yéenewuma la loolu nag.
Waa baax na, bàyyil ba nga am jëkkër nga mën ma wax dara.
Eh, looloo ma fi andi woon nag. Xam nga léegi man ak yow léegi ñu nekk ay moroom, parce que marié nga te dama fas yéene marié nii nii normal. Gis naa kenn ku bees nee na damay takk.
Ah, loolu de lu baax la.
Papis, man dama jaxasoo, xamatuma la laa war a def. Sama yaay li mu wax rek laa mën def, te yow xam nga ni dama laa bëgg, man yow rek laa xam.
Kon Fanta, yow caaxaanoo, yow ma yaakaar da ngay kaf, ndekk sa dëgg nekk. Mais Fanta, man yow fu ñu jaar yëpp nag, plus de 5 ans de relation, Fanta, da nga bëgg yàq ci fraction de seconde. Fanta, Fanta, da nga may trahir.
Papis, bul wax loolu, yow xam nga ni man yow rek laa bëgg, yow rek laa xam, mais situation bi oblige. Sama yaay lu ma wax rek loolu laa mën def, comprendre nga.
Fanta, man awma temps construire beneen relation. Si yaa ngi may dégg, man yow laa bëgg. Tu sais qu'est-ce qu'on va faire? Dama koy lijjanti, ñëw andi la may gu njëkk fin de semaine bii nii ñu may ma la. Yaa ngi may dégg?
Papis, c'est trop tard. C'est vraiment trop tard.
Non, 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 Fanta. Fanta.
Papis, mënul nekk. Je suis désolée.
Da nga may trahir, Fanta.
Rëccu day wees, temps bi day dem, néegu sëy bi bëri problème. Boo xamoon lii la doo si dugg, yaa ngi laajte xutba ku ko tudd. Mère bi nee na moom du fautif, waa ji danga koy coller motif. Xaalis bi ñëw rek lay gis, xaalis bi ñëw rek lay gis. Yaa ngi fay ci géeju ëblës, xamatoo fooy teg sa tànk. Dem nga bi wëddi di triste, mbëggal bi tey da lay sànk. Fekk jàppe wuñu jigéen ñi ni ñu jàppe suñu bopp yi. Souffrance ak metit yu kenn dul xam, parce que dëkkuñu ak yow. Wax nga ko mère bi, mais bëggul a xam, parce que xaalis day ñëw. Muñal. Muñal. Muñal, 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 muñal.
Café bi may naan xorom la may saaf, ndox bi may naan kaani la may saaf. Man dara safatuma, dundu gi neexatuma. Hey, sama xol jeex na, ñun ñaar ñoo ko sekkoon ca ba ñuy door.